Maye sa doom di Fatou Mbacké di waaw.
Rek laa ci am.
D'accord.
Dëgg loolu laa ko doon ñaanal. Heure bu ma jullee loolu laa ko doon ñaanal. Te déggal na ma, te xamaa lu ma ko ni bàyyi lii dina ko bàyyi. Te xamaa jëkkëram tamit dana am moom jàmm. Kon maa ngi koy ñaanal rek njaboot bu barkeel ak wér ak xéewal. Loolu laa koy ñaanal.
Ah, mu ngi nii, yaa ngi wax ba sa doom ji jooy. Lan mooy seen relation yéen ñaar? Waaw.
Mu lay dégg man ak moom.
D'accord.
Même buñ dul déggante lu bëri sax, am nañu entente.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Fu mu nekk damay xam ni mi ngi nekk ci li mu bëgg fu mu toll nii. Yaa ngi dégg. Dañuy déggante waxtaan.
Lan ban message nga jox borom këram di sa goro, monsieur Mbaye?
Waxtaan nañ ba pare. Dal xel moo tax ma jox ko sama doom.
D'accord.
Jàmm ak salaam. Ñaa ngi koy ñaan jëmi sëñ Touba. Lépp lu ñu am rek na barkeel.
Loo koy dénk moom ba xol bi tooy na ba mu ngi.
Déggal na ma, bëgg na ma. Yaa ngi dégg. Man daal ñaanal naa ko li mu bëggoon. Ñu di ko ñaanal bu moom jëkkër. Li ci des nag moo ci des. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ak xéewal yu baawaan ci barke sëñ Fallou Mbacke.
Ban conseil nga ko jox, papa?
Buy ma muñ du leneen, muñ du leneen. Su muñee lu mu bëgg da koy am. Du pour question alal, mais muñ rek, sëy muñ la. Boo muñee xolal lépp loo bëgg rek day agsi ci yow. Barke sëñ Touba. Loolu dong la, du leneen. Rek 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 xéewal. Dégg nga?
Nañ papa.
Waaw, xéewal way. Waaw. Dégg nga?
Yaa ko yar, jur sa doom fa ko war a juree, ngénte tudd di ceetal tey Baye Jaañ Demba ak Tabara Jaañ Demba, maa fa ba Yaasin Jaañ Demba. Lii nga def cuuna munu ko, lii nga def cuuna munu ko. Bu toog weeru koor fii toj, yàlla na nga ci am turandoo naam Jaañ.
Borom doomoo rek ni Chéri Fatou. Waaw, ah. Tubaar fakàlla ma.
Ana Baye Modou? Amin, ana Baye Modou?